Bismillaahi xaadiril muriid. Moom lu ko soob lay def ci am muriid. Huwa allasi yaf'alu ma yuriidu. Huna allasi yuriidu al muriidu. Wa huwa ayun samadun wa baaqi. Subhaanahu su kanafin wa waaqi.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ba léegi di ñu topp, ñoo ngi fii ci kanamu Cheikh Mouhamadoul Bassir Mbacké ibnu Cheikh Ibrahima Fati, borom Daarul Moxti, ànd ak kuréelu takku defar Daarul Moxti. Ñëw nii, ñëw fii nag tey ci kanamu sang bu tedd bi, sàkku si ci moom ndigal, sàkku si ci moom ñaan, waaye sàkku si ci moom itam kaddu yoo xam ne dana jëm ci mbooleem ku yaakaar borom Daarul Moxti, ngir kuréelu takku defar Daaru Moxti gi fas yéene lëggéeyal borom Daaru Moxti ci dëkk bu sell bi ak ñi dëkkee dëkk bi. Mbokk yi nag, ñuy fàttali mbokk yi ni sëriñ bi, ba liggéey bi tàbbee ci noppam ak léegi, doxe na ci doxin woo xam ni war naa soññi képp kuy ab taalibe. Jàppee na ci jàppin wu am solo ci alal, waaye jàpp na ci ci ñaan, jàpp ci itam incha Allahu rabbi ci ay kàddu yoo xam ni fu waay nekk da nga xam ni am nañu ci ndigalul mbooleem njabootu borom Daarul Moxti. Ñu maase teewlu Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacké ibnu Cheikh Ibrahima Fati, borom Daarul Moxti.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen taalibe yi daaru yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di wax fii ay kàddu yu gàtt ci ndigalal sunu sëriñ di sunu mag, muy sëriñ Abbas. Moo nu ci may ndigal, moo tax ñu di ko def. Ndigal li nag weesuwul soññi taalibe yëpp ñu góorgóorlu ci liggéey bi ni nga xam ne ne lañ ko tërale, lu ci waay man mu def ko, lu dale ci li ñu wax ne ku ko am nangam ba ci ay millions it moo gën, ndax fii ak Touba benn dëkk la. Sëñ Abdou Khoudoss mos na ko fi wax ni quartier la ci Touba. Quartier nag dëkk ko tuddee quartier, waaye borom daaru sëñ bi ko fi yebaloon wax ko ni ko na nga dem jóge Mbàkke Kajoor gam ko yebaloon, bu dox ba yoor yoor, boo waree sofos ba yoor yoor bu dër fu mu la fekk nga sanc foofu. Bi fekkee sëñ bi moom liggéey rek la bëgg. Liggéey boobu nag dañ ko cee war a roy nun ñi nga xam ne ay taalibeem lan di ay doomam. Ndax ba mu ñëwee fii, ku ñuy wax Mat Lamin Njaay, mu dëkk fee ci Njëgeej, moom la jëkk, moom la laaj ni ko: "Man de dama bëgg fu yaatu foo xam ne fii dama fa liggéey." Mat Lamin Njaay ni ko: "Man de du am naa 100 at, sama baay it am na 110 at, waaye fii di mosuma fee gis kenn ku fi wooteeg moomeel lu dul ab sàmm bi sàmm." Mu ne ko: "Fu mel nii nag laa bëgg bon." Mu sanc fi, nekk fi ba Yàlla def dëkk bi mel nii léegi. Léegi nag li ci des mooy melal ko ni dëkk yu baax yëpp mel ak dëkk yu mag yëpp. Loolu nag moo tax sunu gone yi nga xam ne ñooy sunuy doom di sunu lépp, ak taalibe yi nga xam ne ñooy yaakaar borom daaru yëpp, nu digal leen ko ñu def ko, te ñoom it ndigal rek la ñuy wéyee. Luñ leen digal rek, luñ leen joxoñ rek ñu def loolu. Léegi nag bëgg nañu ci ngeen xam ne ndigal lañ ci am. Ndigal li sëriñ bi moo ko maye ndigal, muy sëñ Abbas, di sunu lépp, di sunu sëriñ. Léegi lu ci waay man na ko ci def foog ba kem kàttanam, ndax luñ ko ci ñiñ ko tërale nit ñu wóor lañ ñoo xam ne ñi bu soobee Yàlla luñ leen jox daañ ko ci def, te luñ ci def it ñëpp lañ ko defal. Bon nag sant na leen ñëpp ñu def ndigal li te gaaw ci, ndax àdduna loo ciy nisër da nga cay gaaw, te liggéeyal sëñ Touba ak Ceerno moo ci raw. Te gis ngeen ne ñee waa Touba def lu ne def nañ ko fa, luñ soxla la rek am na fam ne fii it bu ngeen góorgóorloo lu ngeen soxla da ngeen ko am, ndax ñoom ñaar benn lañu. Ndax borom dëkk bi da daa wax na man de bi mu ko santee ñuy liggéey jumaa ji, daa wax ne sëñ bi de daa dig daa wax ne naa ko defal jumaa ci Touba. Am ñenn ñoo xam ni dañ ko wax ne ko jumaa di neexul am Touba, Ndax weñ ya fay ñëw ak ciment baag ak yëpp mun taam ci lu dul saxaar. Ba mu déggee loola dafa xaw a mel ni lu ko xaw a naqari. Mu daal ni yéen de da ngeen a xamul sëñ Tuubaa te xamu leen ma, ndax sëñ Tuubaa lu mu digle rek lu am ba noppi la, loo am ba noppi la dana des na ko def, te lu ma waxit man danaa ko def. Loolee nag yéen gone yi nga xam ne yéenay taalibe Daaru yëpp, na ngeen ci góorgóorlu ba la mu waxoon ne lu ma wax danaa ko def, ba ngeen def ko ci Touba ak Daaru Muxti, ndax Touba ak Daaru benn dëkk la, ne ñoom ñaar benn lañu. Bon nag na ngeen ci taxaw bu baax a baax a baax. Man nag digal naa képp koo xam ne kii sama taalibe la, foo mën di nekk nga bokk ci te cotiser ci, def ci sa kem kàttan. Man mi it bu soobee Yàlla lu ma am danaa ko ci def. Sëñ bi it mooy sunu it, te lu mu am dana ko ci def. Loolu nag lañ leen di xamal. Maa ngi leen di sant bu baax te dee leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi te yàggal nu fi, ngeen yàgg nu fi fekk nu jiite leen ba li nga xam ne moom lañ bëgg ci dëkk bi lépp am na ngeen ko bëggee, ba ñëpp dinu ñee ci dëkk bi. Ndax dëkk bi kat fi mu ne li ni nga xam ne ne la mel ak ñëw ñu bare nga ñu ciy ñee, ndax dëkk bu yaatu la, dëkk bu naat la, dëkk bu am teranga la. Loolu ñëpp ñu ngi koy wax. Bon nag na ngeen fexe ba loolu yokku ba mu di royukaay daal ci àdduna bépp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi xaadiril murid, moom lu ko soob lay def ci am murid. Huwa allati yafalu ma yurid, huna allati yuridu al murid, wa huwa ayun samadun wa baaxi, subhanahu suuka nafin wa waaxi.